Di ñaan rek ñu amee ca ndam. Bu nu noppee sax ci waxtaan wi ci kanam tuuti ci wàllu kon expert, macha Allah, borom xam-xam yu ñuy àndal ci wàllu décentralisation, élection locale yi. Kaddu askan wi tey, match gaynde yooyu la ak na ngeen ko xalaateeg nu ngeen ko gisee ak ni ngeen di xaar ci ñoom. Ak ñun ci téléphone bi, Adama Gueye, expert la, di consultant ci wàllu décentralisation. Monsieur Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf monsieur Guèye, maa ngi ñaanal gaynde yi, di la nuyu, di la fay, di ñaanal gaynde yi, yàlla nañu Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf Guèye.
Djibril Gningue mu ngi it ak ñun ci téléphone bi, mooy secrétaire général bu mbootaay gi di PACT, plateforme pour la clarté et la transparence des élections, di kuréel gu taxaw kon ngir lépp luy indi leeraange ci wote. Sëñ Gningue, ñu ngi lay ziar.
Sëñ Assane Gueye, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Di la gërëm, di la sant ci invitation bi.
Merci beaucoup Adama Gueye. Laata sax ñu ñëw ci njàngat yi, fitna gi nuyoo xaat ci élection yi, d'abord ban jàngat nga ci am? Ñu ngi koy noté fu mel ni Médina, Parcelles Assainies, Guédiawaye ak yeneen gox ci Sénégal. Tàmbaleegun sax ñuy jibal ay xeer ak i jaaseeg loolu. Finalement, on a même l'impression que nit ñi daal, ils n'ont rien compris.
Waaw, dama ne ils n'ont rien compris, c'est trop dire de, wante danaa ni daal, ah, jongante kay booy dagaat waatu askan wi. Da nga koy def ci jàmm. Da nga koy def ci jàmm, def ko ci dal, def ko ci wane programme. Mooy loo dikk askan wi, loo xam ne buñ ko gisee dañ ci jàpp, dañ gëm ni yow mii da nga taxaw seen soxla, ñu jàppale la. Wante nag bu fekkee da nga ko bëgg a def ci xeex, ba ko def ci fitna, ah, ndax yow da nga jot a wax sax sa programme. Ndax da nga may as da nga mën ay man may askan wi lu ñu xool ba dégg ba teg seen loxo ci ni yow mii kat am nañ yaakaar ci yow. Moom de moo gën, ndax waxuñu ni ko ëpp doole dañuy jox mairie la ñuy jox askan wi. Waxuñu ko dàq xeex lañ koy jox. Waxuñu ko ëpp alal lañ koy jox. Nit ñi dañuy seet ki nga xam ni li mu wax, li mu leen dig, li ñu bëgg ñoom seen soxla la mu wax, dana yaakaaru ba ñoom ñu dem jox ko seen baat. Te loolu nag ci jàmm la war a xaj, ci jàmm la war a nekk.
Léegi problème bi fu mu nekk? Parce que man li ma xalaat mooy que nit ñi tax ñuy wax, parce que politicien ak loo am alal alal, lu sa convoi gudd gudd, bu ay nit newul sa kanam doo wax, xanaa doo wax ak i jinne. Mais ñi ngay proposer sa doxalin woowu di sànni xeer ak i jaas yi, ñoom tam dafa mel ni xëy na ñoom la neex, parce que am na nu nit ñi taxawee, boo ñëwee waxuma lay xeer, mais boo yëkkatee saaga sax ñu bala fa.
Waaw, nit ñi moom ñooy problème mu askan wi. Nit ñi ñooy problème mu askan wi, ndax nit ñi ñoo war a am gis-gis boo xam ni, am dégg-dégg boo xam ni, ah, ku ñëw sax di indi fitna, duñ la dégg ci, dañuy xam ne yow mii kat jaro joxum réew. Ndax réew moom ci jàmm la war a nekk. Bu fekkee ne yow da nga ñëw di dagaan baat askan wi, dama leen bëgg a jiite, ah, ci bëgg koo def ci fitna, bëgg a indi fitna, nit ñi de bu ñu amee fayda dañ xam ne yow daal jaroo jox réew, parce que ku la jox réew jàmm dong ngay ay dong ngay indi. Waaw, kuy wut moom li ñuy wax bu lu wolof di wax rek, lu nekk la mu xeeñ lay def.
Oui, butéel bu ne la butéel ba def la saañ bay xeeñ.
Waaw, yow bu fekkee yow da nga ni da ngay ñëw jël si askan da nga leen bëgg a liggéeyal. Commencé xeex. Commencé xuloo, commencé saaga, commencé xaste. Ah, loolu de mooy ku la ko joxee bu sa booy def loolu war a ko bett.
Finalement am na sax ñu koy nëbbee seeni lacune, maanaam sa ñàkk xam-xam moom ngay remplacer ak loolu.
Waaw, ah, yow de Assane, xam nga ni wolof la ñuy wax, mais bu doon tubaab da nga xam nga ni moom injure yooyu moom c'est l'arme des faibles.
Oui.
Ku xamul lu muy wax, xamul fu mu jëm. Waaw rek mooy indi loolu comme arme nga xam ne day tax ba du kenn du ko jote laaj dara lu dul xeex. Gañe naa fii, kenn du meeting, man maay meeting, kenn du fay taxaw, man maa fay taxaw. Lu ma neex wug danaa xas ni ñëw, danaa leen saaga. Ah, loolu de am na lu ko gën moom, wax dëgg Yàlla.
Très bien, sëñ Gueye, mu ñëwaat ak yow. Djibril Gningue, yow mi di secrétaire général bu PACT, taxaw ngir leeraange ci ay élection. Leeraange nag ci dal lañ koy gën a mën a feeñale, waaye du ci ay xeer ak i jaasi, n'est-ce pas? Ci violence bi nuyoo na xaat.
Waaw, jërëjëf sëñ Assane, loolu nga wax dëgg la. Leeraange ci dal ak jàmm la ñu ko séenu. Waaye li ñu mën a wax ci li nga xam ne moo sabab fitna bi nga xam ne mi ngi commencé jóg ci champ politique bi ci élection yi, dafa am sabab yu bëri. Benn ci sabab yooyu, mën nañu wax ne l'autorité en charge des élections. Loolu boo fekkee ne topp nga tuuti l'histoire récente Des élections au Sénégal, di nga gis ne ci année 2000 yi, acteurs politiques yi xeexoon nañu ci loolu, di ci jàppante ba finalement Abdou Diouf mi fi nekkoon indi Lamine Cissé, nga xam ne militaire la, farul fenn. Ablaye Wade bi mu ñëwee ba nga xam ne opposition bi jàpp na ci reeteet ko ci biir réew mi ci bitim réew ci mbir moomu, ne ko ministre bi nga teg te dafay organiser élection yi, wóolu wuñ ko ndax dafa tëdd, mënul tëddewul njaaxaanaay. Ah, dafa indi Cheikh Gueye mi nga xam ne inspecteur général d'État la, mu organiser élection yi. Ah, bii nag gis nañ ne depuis 2012 loolu problème la boo xam ne mi ngi fi te amagul saafara ba léegi. Loolu donc dina indi ñàkk kóolite ci diggante acteur politique yi, ba nga xam ne nekk na loo xam ne dana mën a nekk source de violence. Leneen aussi, am na yeneen source de violence yi indi fitna yi, mooy ñàkk leer boo xam ne processus électoral bi ñàkk na ko leer ci ay anam, lu mel ni fichier bi. Xam nga code électoral bi dafa wax ne bu desee élection yi, bu desee weer, mandataires yëpp, plénipotentiaires yi plutôt, war na ñoo jot fichier bi. Te li nga xam ne ñun jot nañ ko ci information.
Ba tey jotaguñu ci.
Ba léegi jotaguñu ci fichier boobu. Donc lënt-lënt yooyu laxasu ci élection yi mën na jur xel mu ñàkk dal. Te loolu mën na pousser nit ñi ci ay violence.
Mais ana arbitre yi bu boobaa? Xam nga aussi, bu ñu demee ba ci processus électoral, boo gisee loo xam ni doyu la, nga dem gàddu xeer, ça veut dire que dafa am benn ndand foy foy bu fa am. Mais war na am ay kuréel yoo xamante ni ñooy may gët élection, am ñoo xam ne ñooy waral, ñooy def atte yi, ëttu atte yi, et cetera. Pourquoi du ñu def recours ci kuréel yooyu?
Tout à fait. Loolu nga wax tam lu yanu maanaa la, lu xel mën a nangu la, ndax boo jëlee système électoral u Sénégal, ndax réew mu nekk dafa am système am, dafa am modèle am. Sénégal dafa am réew yoo xam ne plutôt modèle politique la ñu am. Maanaam ña nga xam ne ñoo nekk ci géewu politique bi ñooy organiser élection yi, mooy li ñuy wax CENI yi. Am réew yoo xam ne état ba ci boppam mooy organiser élection yi, moo koy organiser, mooy par exemple lu mel ne France, Angleterre, et cetera, pays développés yi. Am réew yoo xam ne dañu am modèle bu digg doomu boo xam ne dañ koy wax modèle mixte. Sénégal ci yooyu la bokk. Maanaam ki nga xam ne mooy organiser élection yi bokk la ki nga xam ne mooy contrôler élection yi, di ko superviser. Kiy contrôler di superviser bokk la ki nga xam ne mooy àtte, mooy valider candidature yi, mooy àtte, maanaam le juge électoral. Donc fii kiy contrôler di superviser mooy CENA. CENA lépp lu jubadi war na ko mën a teggi, ndax boo gisee jëlee code électoral bi, daf ko jox pouvoir yu mat sëkk.
Kon ci wàllu fichier bi war nañ cee dégg CENA bi, bu fekkee defuñ ko ba noppi, parce que wóoruma.
Effectivement, en tout cas man dégguma leen. Waaw. Alors léegi ñoom, code électoral bi dafa wax ne non seulement am nañu pouvoir de contrôle et de supervision, maanaam état bi organisé mënul def dara te joxu ko état, te defu ko ci kanamu CENA wala mu yónnee leen ko d'abord. Ensuite ñu ne CENA ci code électoral bi dafa am pouvoir d'injonction, de dessaisissement et de substitution. Mooy maanaam bu gisee lenn lu leerul ci administration di ko def, am na droit artu leen, injonction. Bu fekkee ne bii mu artu na leen te defuñu la ñu war a def, am na droit dessaisissement, maanaam dindi fa waa ji, même bu dee préfet la wala gouverneur. Bu fekkee ne bii dindi na ko fa pare, am na pouvoir de substitution, maanaam mu ñëw remplacer kooka, def la kooka waroon a def. Mais experts yi, gis nañ ne experts yi fi mujjee, bi ñu gisee loolu, dañu ne CENA lii ko code électoral bi jagleel ci pouvoir mënu koo def, ndax loi d'application yi jëluñu ko. Pour wax CENA ci yan yoon la war a jaar pour mën a matal loolu. Xam nga kon am na ay matadi yu nekk ci biir suñu système électoral bi.
Jubbanti yu ñu war a def.
Mu nekk ay jubbanti yu ñu war a def.
Très bien. Donte amul dara luy justifier violence moom, amul dara lu war a justifier violence, n'est-ce pas?
Waaw, dama bëgg a wax ne foofu su fekkoon ne ñetti ñooñu, ñetti was yooyu, parce que ñetti was yooyu, ñoom ñoo seq élection yi Sénégal. Justice ak administration ak CENA. Bu fekkoon ne ku nekk ci ñoom ñett mi ngi def liggéeyam, kon violence mën naa ñàkk.
Très bien.
Waaye matadi gi laxasu ci ñenn ci ñoom, yenn os yooyu. Os yooyu. Loolu tam
Day ubbi ay buntu pour fitna.
Ubbi ay buntu.
Voilà, très bien.
Waxuma justifier violence. Waaye day ubbi, day may bunt violence.
Très bien, jërëjëf ñi nga ba ci kanam. Adama Gueye, ci wàllu programme yi, parce que aussi li nga xamante ni moo xew, bu nu deful ndànk, gars yi daal di xewal leneen. Da ngay sax am impression booy déglu ñenn ñi ne ci présidentielle la ñu nekk. Lan moo ko waral? Lan moo war a doon discours ay élection locale pour que ñu bañ koo jox lu may gëdday élection locale?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Sama mbokk moom, li mu wax maa ngi koy déglu. Mais li ñu wax daal ba wax ko ba pare mooy Sénégal fi mu toll tembe. Lu ñu def violence feeñ ci lépp nag, El Hadj Assane, parce que bu nekk ma dégg la nga koy wax ci rajo bi. Am dafa am jikko yoo xam ne dañ ko war a defaraat. Lu ñu def rek violence feeñ ci. Dañu bëgg a mel ne dañu bëgg a nekk un peuple violent. Ñoo xam ne fitna daf leen a neex ci lu nekk. Ci lu ñàkk fayda, football sax bu ñu koy def violence génn, football nawetaan.
Dëgg la.
Sport, làmb, lépp loolu jotewul dara ak loolu. Loolu vraiment jikko yi la ñu war a defar sës desu ci pour jàmm mën a am.
Am na solo.
Léegi mais léegi nag li am ba am, El Hadj Assane, mooy élection locale la ñu wax. Xam nga code électoral bi, changement yi ñu ci war a def mooy dema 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 dem ba nga xam ni kenn mënutoo xam naa ni parti yi buñ ci bokk, mais ñu dem ba ñàkkal fayda bokk parti pour xëccoo askan. Ak dagaan baxat baatu askan. Yow xam naa ne Thiès nga dëkk.
Maanaam.
Maanaam tey bu ne yow mii Thiès nga dëkk, waa Thiès di wut maire. Li gën a yanu maanaa, li gën a ñëw mooy askan waa Thiès seen bopp ñoom kese. Seet ka gën ci ñoom, ka ñu gën a wóolu, ñu jox ko baat. Bu mu jaar ci parti bii la bokk, bu mu jaar ci fii la bokk, bu mu jaar ci fële la bokk.
Oui.
Mais li tax ñu dem ba bëgg a jaawale élection yi ak élection présidentielle. Boo demee ñu ni ñi naan ay primaire la, mooy dafa mel ne dañuy seet ba xam bu ñu demee ci askan wi, mais bokkul dara dara dara. Njuumte mënu ko paase. Ndax bu ñu Thiès, Assane Gueye mën nga ko woteel ndax Assane Gueye la, dafa dëkk Thiès. Nga dëkk Thiès nga xam ko. Jotewul dara ak kuy wut réew mi nga xam ne ñi waaj réew mi ñëpp lay yore, ku nekk di ko far, ku nekk mën ngaa far feneen. Mais buñ nee Thiès a tax ñu jóg di wax nag. La gën ci waa Thiès, waa Thiès xam nañ ko ñoom.
Moo tax ma laaj la fan la discours élection locale tàmbale, fu mu yem. Loolu dina may askan wi ñu ràññee, dina may ñi nga xam ne nar nañ leen cee pattal làggiloo mbaa rey leen mar de im sax ñu bañ a dee ci nen.
Exactement, mi ngi commencé daal ci bañ a jaawale élection locale ak élection beneen ba mu mën a doon, bokkul dara. Gagné fi ci élection locale taxul gagné présidentielle. Taxul gagné élection député. Taxul gagné dara. Bii nit ñi dañoo war a seet ñi nga xam ni surtout léegi ni mu demee, Alaaji Asan. Buñ ne dañ ne élection, ku ñu fal yaay nekk maire, ku fal ku jiitu yaay nekk maire.
Oui.
Kon boo ñu fal, buñ ne waa Thiès tey moom ya laay tooñ. Buñ ne waa Thiès dañuy fal maire.
Yaa ngi def sama xel nag, ma bëgg a wàcc géew bi léegi laaj Thiès nag.
Waaw, mais man kay ku sant Gueye day am fulla.
Mais doon na baax doom bàyyi ñu xam attribution wu maire fu mu yem. Boo ko rëddalee gars yi rek, ku fi génnaat suba sax di wax yenn discours ci rajo yi, kenn du la déglu parce que dañ naa la yow bàyyil ba 2024.
Mais maire bi li muy def yëpp yëpp ci wër mbëlëm boobu la yem. Mënul def lu jëm ci région, mënul jëm lu def ci ab gox benn bu beneen.
Mënut a def liggéey état.
Mënul def liggéey état. État bi Du ko joxe.
mbiri gox la.
État bi am na loo xam ne mënu ko décentral, du ko jox kenn, moo ko yore.
Oui.
Te ñu xam ne it maire yi ci état bi la ñu bokk. Mënuñu faa def lu ëpp li leen état yi sant. Mënuñoo def lu ko yées bu dee def nañu seen war per. Ba nga xam ne ki ngay jox sa dëkk mu lay wóor na wóor ni koo xam ne la. Yow yéen seen fa ngeen dëkk, xam ngeen ni kii am ngeen ci moom yaakaar ndax bëgg na dëkk ba.
Oui.
Dana taxaw ci kii askan wi ci di ko gis nag nga koy gis.
Surtout mu tal leen ndax xam nga développement local aussi dafa am solo nag.
Loolu laa bëgg a wax.
Le développement local dafa am solo.
Mu tal leen.
Mu tal la.
Nga koy gis bis bu nekk. Mu xam la nga xam ko, fu ngeen taxawee ngeen waxtaan, ngeen dem dikkaat. Jarul xeex, jarul xuloo.
Bu yoree juróomi ndomba moom Ndakaaru lay gën a ne.
Loolu li gën a nekk problème mu Sénégal, loolu ci la bokk te yàgg nañ ko wax. Cumul bi.
Oui.
Ki nga xam ne dem na ba xam ne defe na ni bu nekkee maire dana nekk ministre. Bu nekkee maire dana mën a def nangam.
Bu nekkee maire dana def nangam, daf koy jar lu nekk, dafa ni bu nekkul maire day dee. Or que maire bi waroon na nekk ni nekk maire am. État bi mu far ceeg mu bañ a farak lépp.
Dëgg la.
Te la gox ba say war a am. La ñu war a jox ca gox ba dañ ko indi ndax ñëpp ko bokk.
Oui.
Te lu yooyu problème mooy indi nga xam ne bu ñu demee nit ñi doon ci laaj sax kii lu mu bëgg a def bu ñu yoree dëkk bi.
Très bien.
Dañuy gis ne kii nii am na xaalis bu ma war a jox, kii am na boo xam ne bu koy mooy fee la far.
Loolu tam mooy beneen rëq-rëq bi, ndax mën nga am sa programme sax, mais nit ñi tam léeg-léeg duñ déglu programme.
Waaye nit ñi seen bopp, déggoo man la damaa bëgg dégg, xam nga dama ne ñeme moo ko, déggoo man la ci defar man la problème yi askan wi la. Xam nga wax naa la loolu.
Oui.
Léegi tey El Hadj Assane, maa ngi yow bu ñu demoon ma ñëw Thiès, nga ñëw Thiès. Man ma am programme bi gën a jekk. Ba nga xam ne rëdd naa ko, ba nga xam ne lii ma ni moom laay wax askan wi, bu ñu ma ko joxee ma defar ko. Te aw ma xaalis. Jarul may dem. Dem na ba nga xam ne tey boo demee dëkk bu mu mën a doon, gox bu mu mën a doon, am na fa les meilleurs candidats, les meilleurs candidats la wax, les meilleurs candidats ñi nga xam ne tey bu ñu leen joxoon dëkk ba, wóor nañu am nañu xam-xam ak jikko yu ko defar.
Oui.
Duñu sax ñemee présenté wu ndax amuñu xaalis.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax askan wi foo dem duñ la laaj sa programme, xaalis lañ lay laaj. Waaw, ñoom it kenn ñun kenn du ñun. Ñun askan wi
kenn du ñun. Jeex na, jeex na Guèye, maa ngi lay gërëm vraiment. Waxtu wi moom moo xaw a doy waar rek ndax 9 heures la ñuy arrêté. Ma jeexale ak Djibril Gningue, di la gërëm bu baax, Adama Guèye.
Merci beaucoup.
Merci, merci monsieur Gningue. Kon ñu jeexale ak yow ci wàllu transparence ak lan moo ko mën a maye ci élection yi ñu dëgmal 23 janvier. Ci gàttal, yan rëdd daal yu am solo nga gis ne bu amee manees na donte souvent on dit ay élection kenn mënatu ko sàcc ci réew mi, wala yow ànd nga ci loolu?
Waaw, loolu dëgg la. Loolu dëgg la, ndax même man ni ma ko comprendre mooy même boo ko sàccee danañ la jàpp. Tekkiwul ne kenn mënut a def loo xam ne dëppoowul ak yoon ci élection. Li muy tekki ci man li ma ko déggee mooy boo ko defee am na fi jumtukaay yi ñu teg yoo xam ne système bi ni mu tëddee, boo ko defee rek ñu jàpp la. Voilà.
Loolu am na solo. Loolu c'est pas rien, am na solo.
Bëggoon naa wax ci sëñ bi li mu doon wax ne léegi. Li nga doon wax yow. Ne élection yi ñu dañu xam ne du présidentielle, du législative. Local kese la.
Non, waxuma local kese la de, dama ne nañ ko nañu dama ko laaj moom ndax boroom xam-xam la, damaa bëggoon xam nature élection yi ñu jëm, dama ko bëgg a xamal askan wi. Waaw, loolu la.
Waaw, ah dëgg la, waaw. Loolu mais d'abord fekk si naa la, dama la bëgg a fekk si d'abord affaire wu violence. Dara mënu koo justifier. Dara, dara, donte am na ay yu koy sabab, yu koy ubbil bunt, dara mënu ko justifier. Dama yaakaar ne fii ci Sénégal, ñàkk culture paix ak ñàkk citoyenneté moom mooy surtout yuq bi nga xam ne moom moo koy bal. Waaw, yeneen yi nag da koy ubbil bunt nag. Da koy ubbil bunt di ko jàppale. Bëggoon naa wax ne également élection locale dafa am lu bees ci élection locale, moom moo tax ñëpp riir outil élection locale fi mu nekk. Boo xoolee bu baax candidature yi ci nekk par rapport ak 2014 ak li ko jiitu, ce sont des cadres au niveau le plus élevé ñooy dem actuellement pour di dagaan baatu askan wi. Li ma jàpp man mooy li ñu gis dafa am lu bees depuis 20e siècle bi muy jeex ba 21e siècle di commencer, maanaam ci année 2000 yi. Lu ko jiitu dafa amoon ci ak wàllu planification ñoo xam ne dañ daan jël planification di ko tàmbalee ci kaw di wàcc ci suuf di jëm ci askan wi. Ñu leen di wax ay réew capitaliste. Am ñoo xam dañ ñëwoon dañuy tàmbalee ci suuf ñoom ci askan wi jëm ci kaw, ñu leen doon wax pays socialiste. Mais depuis 2000 dañu gis ne dañu jàpp ne benn ci ñaar yooyu mënul développer réew. Il faut mu am double planification. Maanaam bii jóge ci kaw di wàcc ci suuf. Waaw, di régler surtout problème macroéconomique yi. Yu rëy. Infrastructure yeeg yooyu tout ça, ak bii jóge ci suuf di dem ci kaw. Alors loolu bu fekkee ne nag léegi loolu dafa am changement de paradigme boobu dafa am, dañuy gis ne état mënatul dem bàyyi gox-goxaan yi, collectivités yi mënuñu dem sans l'état. Dafa nekk une donnée nouvelle boo xam ne bii dafa jox décentralisation beneen gëdd bu bees.
Mais ñun, est-ce que, parce que aussi mën naa juum, mais boo xoolee capitale bi Ndakaaru, problème bi ñu am ak yenn diwaan yi, mun nañoo jël ay temps Thiès, bu état jubóowul ak kafa ne wala mu ne ku ne opposition, souvent ñaari wàll yi du ñu wane mat goo xamante ni ku ci ne di nga dépassé chapelle ba nga bokk ngir intérêt général bi.
Kañ la ñuy toll foofu Sénégal, nit ñi vraiment yëkkati seen daraja tuuti, yëkkatiku, bàyyi xëccoo yi, bàyyi yoo xamante ni c'est au détriment des populations?
Tout à fait. Loolu nag li koy wax, nga dëgg sëñ Assane, li koy waral rek mooy ñun ñëpp, dama ci boole sama bopp sax. Suñu rapport ak état, suñu rapport ak institution moo nekk rapport boo xam ne rapport ni ma ko mën a waxee ci tubaab, ci kàllaama tubaab, mooy rapport de patrimonialisation, maanaam da nga koy jël def ko sa yëpp.
Ke akimoo.
Akimoo ko. Fekk na yow moomuloo ko, da nga war a ràññaatle yow sa sañ-sañ en tant que nit, personne. Fi mu yem ak lii nga xam ne institution la boo xam ne réew mi yëpp ñoo ko moom.
Dëgg la.
Réew mi yëpp la soxal. Waaw, bu ko defee, bu loolu bu fekkee ne am na, di nga mën a def dépassement justement.
Dëgg la.
Waaw, ci nekk ci état bi ak ci nekk ci collectivité bi, ñu mën a liggéey ensemble pour réew mi mën a jëm kanam.
Mais il faut travailler ci, il faut ñu liggéey ci loolu. C'est-à-dire que xam nga ñun Sénégal parfois, ñu baal ma, dañoo foog ni egg nañ fenn fi de, alors que lu bari des na. Il faut que gisoo même consensus bi ñu doon wax, bu ñuy wax Sénégal présentement, bu ñuy waxtaan dañ naan bu 92 ba woon, xam nga ne loolu gàcce la. 92 ak léegi 100 at léegi matti.
Maa la ko wax.
Donc il faut que ñu xam ne malgré jàmm ji ñuy dund ci réew mi, mais am na lu bari yu des, ay mécanismes yu bari yoo xam ne dañ koo tumuraanke.
Tout à fait. Gis nga 92 sax, mais dañ ci teg 93 rek. Mu daal di am limite. Ñu wane ne 92 la ñu njëkkate, lañ doon consensus bañ doon yëkkatee. Di ko tiitaroo. Yëkkate yoo am na ay matadi garaaw ya ca nekk. Yow gis nga li xew 93.
Dëgg la.
André Vaz toog na ay semaine mënul proclamer les résultats. Ba Kéba Mbaye démissionné, Babacar Seye ñëw, finalement mu am la xew-xewoon ci Babacar ñu Loolu mën nañu wax ne ci code électoral bi, matadi bi nekkoon ci code électoral bi moom moo ko indi.
Malheureusement.
Ndax booba Commission nationale de recensement bi, ñetti magistrat yi ca nekk amuñu woon autonomie, dañ doon toog foofa di discuter ak parti politique yi ba war a jàpp résultat yi, génn résultat yi manko ci. Ginnaaw gi la ñu soppar ñi loolu. Ñu wax ne code bi na ne léegi bu ñu xaymaa ba xayma chiffres yeeg yëpp, résultat yi, ñetti magistrats yi dañuy retiré wu, ñoom ñooy proclamer les résultats. Gis nga mbir mi, pour wax la rek ne comme li nga wax dëgg la, dañuy yaakaar toujours ne àgg nañ fenn fi. Fekk na am na lu bëri lu des.
Dëgg la, il faut que ñu continuer liggéey bi, il faut que ñu continuer dox jàmm gi, il faut que ñu continuer di wër nit ñu màndu, moytu ñi nga xam ne ay farandoo lañu.
Tout à fait.
Voilà.
Alors ñun nii nag ñu ngi ciy dox sax jàmm yooyu.
Très bien, très bien.
Ci cadre plateforme jàmm ji. Am na plus d'une trentaine, 30 organisation de la société civile ak ay personnalités indépendantes. Ñi ngi ciy dox. Ñun GRADEC aussi. Ñi ngi ciy dox, def nañu ay activités de sensibilisation fële ca Ziguinchor. Def nañ ko fii ci Grand Yoff, def nañu ko ci Parcelles ci fan yi passé. Normalement àjjuma war nañ ko def Golf Sud.
Incha Allah, jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf Djibril Gningue, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf Assane.
Merci. Merci. Mu nekkoon monsieur Gningue, secrétaire général Pacte, plateforme bi taxaw ngir leeraange ci ay jongante. Waaye it monsieur Adama Gueye, expert consultant la ci wàllu décentralisation. Ñu leen di gërëm bu baax ak yéen ñu doon teewlu waxtaan week RFM, di ñaaxaat ñëpp rek ci jàmm moo gën lépp, ñu moytu rek élection locale yi. Ablaye, xeer yi dégg naa mu ngi doon naaw fii Médina, des na tuuti. Mbay Fall nañ dem wuti ay casque scooter. Ay du yem ci bopp borom. Yàlla def jàmm. Jërë ngeen jëf. Ci kanam tuuti mbokk yi, kàddu askan yi ma fàttali ne mooy xew-xewu tey bi nag, sunu gaynde yi waral Babacar Fall ak rédaction bi, gars yi ñëwee ay maillot, ñi ay fulaar, ñi ay écharpe couleur nationale. Suñu studio bi yéen a ngi gis suñu drapeau national bi nga xamante ni dañ ko fonk ba dee, bëgg ko yëkkati ca kaw a kaw. Bi yoon daal mu doon yoon wi baax, maanaam yoon wi indi coupe bi. Yàlla na ko sunu borom def. Waaye balaa coupe bi nañ lijjanti waa Zimbabwe 13h ba nuppi. Nu ngeen xalaatee match boobu? Lu ngeen di xaar ci gaynde yi, seen entraîneur? Ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 14 14. Jërëjëf Ablaye, wooy bi am na solo. Ah, gaynde yi am na solo, ñu dégg ko sax laata ñu dugg ci terrain bi. Maam yow mosunoo des ginnaaw, kon puso bi bu mu réeree seeni yoxo. 88 628 14 14, RFM.
Doom Baye.
Modou Gueye.
Maa ngi lay ziar.
Modou, wax naa la yow, à la limite Yow pharmacie, boîte pharmacie nga mën a téye wala nga doon délégué de match, mais doo football kat.
Non, léegi coach la.
Yow yaa ak Souleymane Niang mi doon def xaw ma ay sànq ci kaan bi, ma ne Souleymane délégué de match la mën a doon, xam naa ni mu mus ta nekk joueur. Ay jë, bisimilah.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay jaar bu baax, di la kontaane.
Jërëjëf Guèye.
Waaw, di wax ni nañ boole xol yi rek te ñaan jàmm ak salaam, Yàlla may ñu ndam lu yaatu.
Am na solo.
Dañoo bëgg ren moom nekk suñu ren. Kàttanu suñu borom ñu jël coupe bi, mais lépp nañ ko teg ci parpalay, yar ak teggin.
Dëgg la.
Ñoom it gaynde yi nañ xam ne leen yóbbu foofu. Xam ne ñun ñu ngi seen ginnaaw di leen supporter.
Dëgg la.
Ndax nation bi ñëpp ñu ngi leen di xaar, di am ci ñoom yaakaar. Xaj na am na joueurs yi yaakaar ne ñoom manqué nañ. Mais ñun gëm nañ ñu ña fa nekk. Dinañ leen mën a remplacer ci jom ak fulla.
Maa la ko wax.
Du comme ni ko président doon waxee rek, du football bu rafet ak yooyu noonu. Mais Waneen fulla ak jom, dugal.
nañ dugal rek.
Gars yi ndamu boo mënee équipe. Dóor ko lu bari. Soo paree, taxaw xaar.
Am na solo.
Dugaat ci beneen.
Ku gagné la ñuy wax de, kenn du wax ku gën a rafet football.
Waaw, ku gën a rafet football, ku gagné rek ngay dégg. Te buñ ko jëlee match par match rek, liñ bëgg lépp dañ koy daal di am.
Incha Allah, jërëjëf.
Waaw, match bu ne nga def ci fulla ak jom ak fayda.
Am na solo.
Ñu gagné, Sénégal yëpp àndandoo, xol yi neex.
Jërëjëf.
Nañ boole xol yi, kenn bañ a commenter.
Très bien.
Jërëjëf.
Jërëjëf Modou, jërëjëf. Ni mu ko waxee, football bu rafet jaru ko, nañ dugal. Waaw Ablaye, ku mën a lasper sax ma lasper bal lasperal mu dem ci caax yi. Kooku mooy football yu njëkk yi. 88 628 14 14, RFM, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Seen papa, maa ngi leen nuyu bu baax.
Ousseynou.
Oui.
Da ngay yëngu ci football bi wala?
Non, man de mu football moom miinu ma ci moom.
Ah, kon yow yoral kurus gi rek, dégg nga.
Ah, man moom si daara bi ak si tool bi laa xam.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Vraiment maa ngi nuyu Sénégal ñëpp.
Jërëjëf.
Vraiment di commencé xasbunallah ni'mal wakiil ni'mal nasir. Nañu xam suñu équipe bi, équipe bi suñu équipe la.
Oui.
Vraiment ñu ñoo bokk Sénégal.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan ñëpp na ñaan. Man de dafa am benn message bu rëy suñu professeur Moussa Bane la ñu sànni démb.
Seen
Mu ne sëriñ yëpp nañu ñaanal équipe nationale bu Sénégal vraiment loolu dafa rëy.
Ne sëriñ yëpp ànd maase ñaanal Sénégal.
Vraiment professeur Moussa Bane moo ko wax. Moo ko yónni si daara yëpp.
Am na solo, macha Allah.
Nee na sëriñ yëpp nañu ñaanal équipe nationale bu Sénégal. Vraiment professeur Moussa Bane, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Nañu vraiment nañu bàyyi xel bu baax a baax professeur Moussa Bane xel bu ñu wax. Ñu xam Sénégal, ñu ñoo bokk Sénégal.
Dëgg la.
Coupe bi soo ñëwee Sénégal lay ñëw, demul fenn.
Dëgg la, suñu sag lay doon de.
Suñu sag lay doon. Vraiment nañu bàyyi xel Sénégal.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, jërëjëf Fall. 88 628 14 14, équipe nationale ak Zimbabwe, 13h incha Allah ca Cameroun. Dinañ ci ànd ak yéen ak sunuy ndaw Youssouf Bodian, Soda Thiam, envoyé spéciaux yu RFM, yeneen i envoyé yu groupe Futurs Médias, waaye it équipe desk sport bi fii Cheikh Tidiane Malal Junior Diagne ci wàllu njàngat yi daal dara du leen ci ump. Direct yi moom mooy loolu, RTS daal mooy ñëw di buuxanteeg ñu nag dinu noggatoog yooyu. Ah Ablaye, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. El Hadj Assane.
Waa kay ñang.
Honorable sëñ Mor Ñang la de.
Ayca, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay nuyu di nuyu auditeurs yëpp Assane, di ñaan réew mi rek comme ni ma ko faral di defee, Yàlla dolli ñu jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla tasaare jàmm ci réew mi. Li ñu dëgmal nag ñun ñëpp, li sama sëriñ bi gën a wax rek. Il faut que ñu li tubaab di wax l'union fait la force. Ñun ñëpp ñu jàpp ci buum gi te gaynde yi. Ah, gàcce ngalaama de, li ñu waroon laaj lépp jox nañ leen ko. Beneen bi jeex, ñu félicité également entraîneur parce que tànn rek la man, choix daa métti Alaaji Assane.
Dëgg la.
Te lu mu deeree dee am na ñu mu tànn. 14 millions de Sénégalais mu bëgg cee tànn au moins 27 personnes wala 30. Donc ñooñu choix bi dafay métti. Mais def na ba indi ñoo xam ne wax dëgg Yàlla Sénégal am na ci ñoom yaakaar. Li des nag mooy ñoom ñu wane seen bopp na ay africain lañ, beneen bis ay Sénégal lañ. Assane, kenn yabuñu woon bu njëkk de, xanaa léegi la rek. Waaye de sunu maam yi day kenn yabu leen, tubaab bi dañu doon soxla dañu jël ci fi di ñu yóbbu.
Dëgg la.
Ñu libéré yu bëree bëri ba ca France ak Allemagne yëpp dañu doon jël ci Sénégal yi. Ñoom it nañu wane ne ay Sénégalais lañ, liggéey liggéey bu rëy, wane ne daal def nañ seen jom ba mu jeex, li jeex nag Yàlla moo ko yor.
Dëgg la, jërëjëf.
Mais ndam daal lañ ci ñaan ñoom daal nañu gën a góorgóorlu ba fexe buñ dellu gannaaw.
Dëgg la, jërëjëf Niang, jërëjëf, jërëjëf. Jàmbaar lañu ndax boo xoolee seen parcours, ay at a ngi ñu jiite, ñu jiitu ci Afrique. Jongante bu mujj bi ñu ngi woon ba final. Loolu jàmbaar mënu ko weesu. Li des kay mooy yëf yi mat rek ca sunu borom mooy mottali. Yàlla na fa jaaree daal di mat.
Mais jàmbaar la ñu yu wér, gaynde football yu Sénégal. Football yombul de, Ablaye, 90 minutes ngay daw ci terrain bi ak yomb commenter rek toog ci suufu climatiseur bi. Ñu jël dernier auditeur.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Kooku la? El Hadj.
El Hadj Diouf sopp da baax, waaw.
El Hadj, waaw, yow de, yow it yaa li ma wax sama doom bàyyi rek, supporter nga de, xam naa da nga doon football.
Laaj ma ñoom Seydou Nourou Ba ak Mamadou Mahone Ndiaye, Ablaye Diop boobu.
Ah, ban poste?
Ah, man militaire laa, damay séddale.
Séddale rek.
Laay laay, Alaaji Assane. Man damaa toj de, fu ma jaar yëpp toj naa.
Séddale yombul, il faut nga.
Man dama Modou Gueye de.
Il faut tànk bi neex de, bu dee da nga bëgg a nekk kuy séddale.
Non, laaj ma ñoom Seydou Nourou Ba.
Contrôle ay nga contrôle ballon.
Laaj ma ñooñu rek moom. Ñoom xam nañ.
Ah, très bien.
Ñoom équipe boobu sax génn naa leen, équipe GFM bi sax génn naa leen.
Li tax ma koy laaj, corona bi dafa saay saay ci, il faut ñu préparer ñun ñii ne fii Ndakaaru, bu yëf yi naree takar naa si ñu dem remplacer ji waa ña ca Cameroun.
Non, non, moom kay yàlla na Yàlla defal jàmm rek.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ñu nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Jërëjëf Diouf.
Di ñaanal groupe Futurs Médias, yàlla na ci Yàlla doolu jàmm.
Mais amiin, sa groupe la.
Di nga Alaaji Assane. Mbir mi ñun rek ñoo ci des. Liñ ci desee mooy maanaam di nga supporter yi. Nan am confiance ci entraîneur bi.
Dëgg la.
Ndaxte xam nga lu tax, Alaaji Assane? Dara néewu foo. Sénégal de 2006 ni mu génnee, ñëpp xam nañ ko, benn match victoire la am. Génn dem quart de finale, dajante Guinée, door ko, dem Égypte éliminé ñu. Ndax dañuy door Zimbabwe. Guinée comme dañuy door Zimbabwe, Ghana door ñu, Nigéria door ñu. Ñu génn avec 3 points. Aliou Cissé ñuy toog premier tour. Pour ñu gagner sax, pour ñu qualifier sax, mujj bi nekk problème. Aliou Cissé ñëw jël équipe bi. Aliou Cissé moo defar équipe bi, loolu la nit ñi mënul xam nag.
Dëgg la.
Moo defar équipe bi. Mu passé premier tour, toog quart de finale, tiro bi contre Cameroun. Mu ñëw 2019 dem final. Mais kooku il a fait des preuves, def na résultat.
Maa la ko wax.
Li ci des nag mooy ñu jàppale ko, ndaxte ñun bu gënuñu ko bëgg a gagné de. Moom bu sañoon turam mooy wax ne man maay Sénégal wala boog maay entraîneur ci Sénégal bu njëkk jël
doomu Sénégal bu indi Coupe d'Afrique.
Même pas doomu Sénégal sax, ndax doomu amul benn kenn ku ko mës a jël. Mooy entraîneur bu ko mas nekk jël.
Dëgg la.
Kon nag nañu boole xol yi ànd ak moom, ndaxte sànq rek maa ngi suivre benn mooy info du matin à TFM. Benn entraîneur bu ñu fi invité bu am solo ci wax ji mu wax. Mooy bi ñu koy wax ne Henri Camara, Fadiga ak yenn gars yi nee nañ Aliou Cissé bu gagné Coupe d'Afrique na dem yoonam. Mu ne moom moment bi dan na wax. Looy jooy, mu ne dan maa wax fu ma war
Vraiment tëb ay wax la tëb vraiment.
Mu ne moment bi dañuy laaj union, dañuy laaj bokkoo. Lan mooy suñu problème? Sénégal fan lay amee difficulté buy football équipe à bloc bas, te loolu équipe yu bëri yi football collectif noonu lay problème boobu, même Barça problème boobu lay am. Kon nag nan ko jàppale.
Oui.
Nan xool lan mooy fay Sénégal, ñu soufflé ko.
Dëgg la.
Dajee waxtaan, ndaxte tey si tey ñoom bu ñu dajee woon waxtaan rek, Aliou Cissé déglu leen, mais bu ñu toogee fii, kii di sànni fee xeer, kii di sànni fee xeer, kenn du la déglu.
Day na
Te Yàlla moom la déglu équipe bi, kon Yàlla nañu Yàlla dimbale.
Amiin.
Ñu am ndam.
Jërëjëf.
Ndam lu sedd guy, bu fekkee moo ñu jig, Yàlla nañu ko Yàlla may. Bu ñu jigul nag, Yàlla may.
Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin yaa rabbi. Dëgg la, Yàlla lu mu def rek moo gën. Nag suñu xam-xam dafa dul sori nag, moo tax suñu wax ji bari, waaye bu ñu xamoon daañu néew lu ñuy wax ca yokk jëf ji. Dimbali Aliou Cissé kay, li ma daan wax ci corona gi rek, ñu doon wax nañ leen dimbali président Macky Sall, ma leen dimbali seen bopp. Wooy jàngoro ji wàlle nga xam ne bawul kenn, nañ dimbali suñu bopp la ñu war a. Équipe nationale yi dimbali wuñ Aliou Cissé, nañ dimbali suñu bopp, nekk derrière l'équipe. Coupe bi bu ñëwee dañ naan coupe bu Sénégal la, yow Sénégal bi foo ne di ko tiitaroo. Kon du Aliou Cissé la ñuy dimbali, suñu bopp la ñuy dimbali. Yàlla defal leen ndam bu njëkk ci kanam tuuti ak Zimbabwe, mu doon it ci tout le long de la compétition taxawaayu jàmm ak salaam ci gaynde football yu Sénégal dal ci réew mi, waaye lépp rek ñu supporter ak fair play, dóor ak daanoo ànd nag. Waaw, ci compétition la aussi, match bi nu mu tëddee ci bëccëg yi des na yeneen, kon ñu ànd ceeku taaxirlu. Di leen gërëm, di leen sant, di leen jéggalu. Gërëm bu baax Abdoulaye Diop mi nekkoon ci technique bi ak Maysa Mbaye mi ci digital gi. Réalisation Seydou Nourou Ba, Haj Seydou, Haj Ndiogu Diène, mu baal ma, Haj Ndiogu ak Haj Seydou ñoo ci nekkoon. Ñu leen di gërëm bu baax, di leen jox ndaje ëllëg incha Allah ci penco geneen guy jël melo geneen ci wàllu campagne beeg élection locale yi. Ñu yendu ak jàmm.